Kii dala leen jàmm, yéen ñi safoo Dakar Live TV, la chaîne leader qui vous informe à temps réel. Pënd ba wureegul ci diggante ki nga xam ne mooy Soxna Adama Ka ak ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass Kor Soumboulou. Ki nga xam ne mooy Soxna Adama Ka nag, yàggul dara gis nañ ne dafa porter plainte ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass, ba ñenn ci presse écrite bi génne woon li nga xam ne moo tax mu porter plainte Ablaye Diop Khass, ak yenn ci site internet yi di xam ne la ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass daf ko yoral ab xaalis, waaye aussi tamit yor ab otom, waaye daf ko joxoon ab koppar moo pour mu jëndal ko li nga xam ne mooy terrain, waaye tamit waroon ko faj. Waaye Ablaye Diop Khass yooyu yëpp defu ko. Tuuma yooyu nag ki nga xam ne mooy Soxna Adama tegoon ko ci kaw li nga xam ne mooy ndodd ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass, ba mu jotoon sax mu dem porter ko plainte. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Soxna Adama bañ ko jotee ci téléphone Dakar Live, li mu ñu jot a expliquer.
Soxna si, yaa ngi en direct Dakar Live, ñoo ngi koy enregistré, dégg nga?
Waaw.
Non, bàyyil jooy bi, soxna si, bàyyil jooy bi, bàyyil jooy bi, bàyyil jooy bi. Dinaa def de mon mieux. Man sax su ma sañoon sax damay bàyyi li may def sax ñëw Thiès, mais dama nekk ci benn kii bu am solo. Léegi xam lu ñu def. Léegi fii ak suba, incha Allah rabbi, dinaa def de mon mieux ñëw Thiès, comme ça ñu defal la benn interview bu am solo. Nga jàllale ko ak tamit ñu bàyyi fa sa numéro téléphone, parce que tamit du ñàkk ñi koy seetaan ak ñoo xam ne xam nañ yoon.
Nga boole maa ñu ma dimbali.
Waaw, ñu dimbale la te Yàlla tax.
Dafa am doole.
Waaw, non, Ablaye Diop Khass du dara. Ablaye Diop Khass du dara, amul doole.
Su ma ñibbiwul ci moment bi, dinaa ñàkk sama résidence.
Waaw, non, t'inquiète.
Dama war a dem renouveler ji.
Fan ngay ñibbi? Fan la?
Espagne lay
Espagne. Non, na sa xel dal, incha Allah rabbi.
Kenn musuma xamal.
Sa visa, c'est toujours en cours.
Waaw.
C'est toujours en cours.
Waaw, toujours en cours. Maa damaa war a renouveler sama kayit.
Da nga ko war a renouveler. Renouveler nga ko ba pare wala?
Déedéet, dem février laa ko war a renouveler.
Février bi. Quitte à ce que sax buñ mënee def collecte de fonds sax, comme ça ñu collectel la, nga mun a ñibbi ci jàmm quoi, gaaw. Léegi nag li ci dénoncement Ablaye Diop Khass ak sëñ kii ak yow kii nii, papier yi nga toppee woon justice sëriñ kii, nu mu tuddati, sëriñ Assane Kane.
Moom laa jox Ablaye Diop Khass pour mu utal ma kër, nga xam ne su ma ñëwatee Sénégal dinaa am fu ma dugg, ndax aw ma kër.
Non, papier yi nga toppee laa wax, sëñ Assane Kane, papier yi nga ko porté woon plainte yooyu ma ngi ak yow.
Sëñ Assane Kane damaa dem def juste direct tribunal bu Thiès.
Waaw, léegi amoo ay papier, amoo ay papier yoo xam ne leer na la ne porté woon nga ko plainte ak moom, mu ñu gis papier yi? Am nga leen?
Am naa ko, waaw.
Waaw, yooyu noonu yëpp denc ko comme ça, parce que xam nga tubaab lu leer la bëgg, preuve la bëgg, te sénégalais yi ñoom des fois dañuy indi ay doute ci ay wax.
Wallaay, te ku am doole ci justice la.
Non, amul doole, amul benn doole ci justice, amul benn doole ci justice.
Man woo naa ko téléphone, ma ne ko man jigéen laa, sësuma ci kenn, sarak laa. Léegi sarax ma rek ngir Yàlla, nga delloo ma sax, même boo ma delloo lu xaalis, may ma sax ma jënd billet, may ma, ndax dafa waxoon daf may faj, laaj ma 2 millions, ma jox ko 2 millions, faju ma, defuma dara, ma joxaat ko somme 8 millions ak benn oto bi jël 14 millions 500. Man ñaan dama kaa ñaanaat sax ma sarax ko, ma ne ko lillaahi wa rasuuli, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, nga may ma sax ma jënd billet ak lu ma fajoo, ma ñibbi.
Mais soxna si.
Ma dinaa la dimbali. Xoolal, man caissière laay liggéey. Xam nga ku nekk Europe 22 ans, buñ la naxee rek, c'est parce que am na fuñ jaar ak yow, du naturel.
Waaw.
Am na sama xarit boo xam ne 2010 la xaru woon, te benn mara bu nekk fii bus tudd boo ko naxoon nekk 14 millions, takk ko def ak moom benn, noonu la xaroo France.
Déet waay.
Wallaahi, maa ngi preuve yëpp, ndax kooku maa ngi moom ay xarit lañ woon, dara duñu umpale tudd.
Mais loolu yëpp dafa am solo nga leeral ko, ñu waxtaan ak yow ci lépp lu lay defaral daal, incha Allah.
Man amoo lu ma ciy ragal, ragalu ma, ndax ci sama dëgg laa nekk. Ragalu ma dara te du ma fenal kenn. Su ma ko naree fenal, su ma leen naree fenal rek, Yàlla bu ma dellu fa ma jóge woon.
Waaw, amul benn problème.
Damaa defoon opération 2010. Cardiaque bi, man ak benn joueur bu ñuy wax Khalilou Fadiga.
Ah.
Maa ngi moom ñoo ko defandoo woon.
Ndeysaan.
Opération boobu.
Ndeysaan.
Mais fi mu nekk nii de problème yi dafa bari ba affaire bi dafay bouger, ndax appareil lañ lay defaral sa xol bi. Fi mu nekk nii ci risque laa nekk.
Non.
Man soxlaatuma sax xaalis, nañ ma dimbali rek. Bu ma mënul delloo sama xaalis, mu may nit dimbali ma sax, may ma, lebal ma lu ma jëndee bi, ma jox ko garanti, ma dem ñibbi, ma faju ji.
Incha Allah, non, na sa xel dal.
Ma faju moo ma ko gën a.
Yéen a ko déggandoo li nga xam ne mooy version soxna Adama Ka moom nga xam ne daf ne ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass Kor Soumboulou daf ko yoral ab xaalis, waaye tamit jël otom lépp rek ay biyam te tamit daf ko war a delloo. Ba nga xam ne sax jot nañ wax ci information ne ki nga xam ne mooy yoon jotoon na dem foofu kër Ablaye Diop Khass ànd ak ki nga xam ne mooy soxna Adama pour ñu xool mbir mi nan la ak naka la. Waaye bu ñu jógee foofu tamit ñu déglu ki nga xam ne mooy kaaw Ablaye Diop Khass, ñoom tamit indi nañ seen version wax ne mbir mi demeewul noonu. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass ay leeral lu mu indi ci li nga xam ne mooy problème bi.
Kee ni kon xaas la, xaaral ma dugal, xaaral ma dugal, xaaral ma dugal, loolu mooy problème. C'est-à-dire comme tey
Problème mu tey bii am, ñu bind Xaas escroc, Xaas prison, Xaas tëj nañ ko, Xaas lu ne, Xaas dealer.
Bindul Xaas escroc, daf ni dañoo bind ni nee nañ benn journal buñ naan, fàtt naa turu journal bi.
Amul bayre, waaw.
Non, ñu ne ñoo moo bind ni Abdoulaye Diop Khass mu ngi demanteeg benn, am na jigéen bu ko porté plainte, mu ngi demanteeg moom ci justice. Lii la bind. Maanaam jigéen bi ñu ni li mu def ci plainte am mooy escroc. Jigéen bi am na fu mu waxee, par exemple dégg naa mu ni léegi de dama ko maanaam ci mbiru kër waa Cheikh. Femme bi nee na man dama koo jaay kër.
Femme bi nu mu tudd moom mooy kan?
Adama Ka rek xam naa lu tudd. Waaw, femme bi nee na dama ko jaay kër. Léegi yow bu la nit jaayee kër, ngeen juboo ci 50 millions, mu jox la 15 millions, deseel la 35 millions, kan lañ deseel?
Waaye yow de lan deseel, yow mi jaay.
Kon koy man maa war a porter plainte. Ñaareel bi. Mais sikkuma femme bi. Xam nga tey am na ci loo xam ne mënuñu koo wane.
Mais lan mooy firndeel na jaay nga ko kër?
Non, booy jaay kër Sénégal, fooy lu ñu wax ci kanamu notaire.
Waaw.
Kayit bi notaire la. C'est-à-dire man comme ñun jànguñu, dañoo bëri ay avocat nag di laaj teg ci. Biñ demee ci notaire.
Jàng nga.
Waaw, mais français.
Bëgguma ñu jàpp ne ku jàngul gauche bi rek mooy loolu.
Mais buñ demee notaire, notaire dafa bind firndeel ni jubboon nañ ñu ci 150 millions. Kayit yëpp di ngeen ko dugal de.
Dañ koy dugal, mi ngi nii.
Waaw, biñ jubboon ni jubboon nañ ci 150 millions.
Kër gi fa la nekk? Yëmbal, yëmbal laay gis ni.
Non, ci cité bi.
Cité bi.
Waaw, ñu ni jubboon nañ ci 50 millions. Femme bi avance ma 15 millions, desel ma 35 millions. War koo fay ci délai 8 mois.
8 mois.
Léegi femme bi man yërmande mu ci dugaloon, man mën naa la tegal.
Parce que man lu tuuti lii nga nangu moom ma jaaxal quoi. Ku kun jaay kër 50 millions.
Mën naa la Déedéet, mën naa laa tegal audio bi femme bi di jooy.
millions war nga ko joxe.
Barke yonent bi di ma wax na ma.
Gis naa yoo xam ne nga ne ma sutura bi.
Waaw, ni ma dee moo ko gënal, day bëgg a xam effet wax ma. Li ma la wax baroo ma ci dugal ak kii ñu ñaan ma ñaan ma, man ko am naa kër yi comme man damay tabax di teg, man ko am naa kër gu ma tabax pare. Femme bi ni ma naa ko ci dimbali, munu ma su ma la avancé 15 millions, su ma demee am na tubaab bu ma war a jox xaalis, ma mottalil la. Ma jox femme bi xaalis bi, ma jox ko kër gi. Léegi ñu dem ci notaire, ñu bindante, mu signé, ma signé. Notaire léegi téye kayitu kër gi. Ni femme bi léegi bu 8 mois yi jotee nga fay, ñu mottalil la.
Bu fayul?
Bu fayul am daan yu tegu ci kawam. Man it bu 8 mois yi jotul ma bëgg a génne femme bi, am na daan yu tegu sama kaw. Wala kay loolu problème amu ci.
Ah, kon moom dem na dëkki.
Waaw, dëkkoon na fa ak njabootam. Léegi bi affaire bi demee nag.
Ak jabaram.
Non, ak njabootam quoi.
Njabootam, ok.
Bi affaire bi demee ba sérieux, moom mu ni mënatul fay. Maanaam dafa feebar. Léegi nag mu dem tribunal. Bi mu yow moo dem, moom moo porté plainte, Xaas porté wul plainte.
Waaw, moom fit boobu fu mu ko teg?
Déedéet, déedéet, parce que boobu dafa dem, xam nga rek tey aw dëgg yoon ñëpp la fi nekkal. Bi mu demee mu porté plainte, ñu woo ma, ma dem yóbbu kayitu notaire bi, wax effectivement ñu xamal ko ni nag.
Avant porte plainte àggu leen ci kaddu yi tàngoo la.
Déedéet, déedéet, xam nga lu ma ci yëkk a jaaxal fii ne lii gars yi bind tey, affaire boobu jeexoon na bu yàgg di yoon ba mu àttee ba classé dossier bi sans suite. Yàgg na, parce que dañ ni lii affaire civile la, te en plus comme acte notarié la, femme bi moo ma ameel déjà moom.
Moo la amee.
35 millions. Mais nag bi mu demee ba sonn, moom moo woo nit ànd ak moom ñëw sama kër. Li ma la wax démb la de.
Mooy yi may tegal.
Bi mu ñëwee sama kër, moom femme bi mu xamal ma ni ma dafa juumoon, saytaane la. Audio bi mu wax loolu sax mu ngi man fii sama téléphone.
Waaw, man kay.
Ni ma saytaane la, dafa juumoon, nañ ko jéggal. Nangam te dafa feebar bëgg bee. Man mi mu ameel xaalis, maa yëkkatiwaat 5 millions jox ko pour mu dem dagg bee dem faju ji. Démb, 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 démb.
Léegi Xanaa femme bi da laa liggéey.
Man en personne. Non, liggéeyu ma. Femme baa ngi nii. Xam nga lii du ko wane. Lii fii la démb.
Waaw, lii ci salle bi la, dañu sàcc rek mos nit ñi ñu gis.
Non, non, non. Non, ndeysaan, sutura.
Sutura.
Sutura. Xoola bi ñuy bind 5 millions bi ma ko jox pour wax la àdduna dafa tëradi, 5 millions bi la teg nii.
Xaalis baa ngi nii liquide nga sol yére Baay Faal nii.
Waa kay Sama saak bi laa génne 5 millions yi may ne. Lii démb la de.
Démb
Pour wax la man sikkuma femme bi. Parce que moom xamal na ma Non, moom xamal na ma ni.
Mais affaire bi lu ko yóbbu ci presse kon?
Yàlla xam na ko, mun naa ko wax en direct. Moom nee na xamul li yóbbu affaire bi lan la. Xamu ko de.
Xamu ko de.
Non, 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 non.
Woo ko en direct ñu am ci tuuti.
Non, xam nga loolu dafa yéeme pour wan la rek. Moom xamul li yóbbu affaire fan.
Sax baax Thiès jigéen rek nga bind di ko joxe 5 millions ki 25 millions ki kër. Ah mais xaas tam gis nga.
Mais Cheikh, àdduna amul solo. Àdduna amul solo. Nit ki ñuy bu la Yàlla nattoo, maanaam nga war di dimbale. Cheikh, dimbale rek moo la war. Ñun dañoo war di dimbale. Ñun dépassé nañ foo xam ni maanaam suñ demee ba mënatuñoo dimbali nit, ñun ñu toog. Te deuxièmement, Cheikh, ku leen dama bëgg a xaru ndax am naa njaboot yi moom boo xam amuma fu ma leen dugal, wax la wax la wax la, expliquer lu bëri. Li nga man mooy dimbali ko te Yàlla.
Mais xaas, man li ma jaaxal, ñi am problème mu njaboot bay fu nekk bay waaj a xaru ci ñoo.
Ginnaaw bu ñu dégloo aussi version Ablaye Diop Khass, mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Ki nga xam ne mooy Adama wax na, waaye ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass aussi tamit indi na version. Lu ci am tamit aussi, yàggul dara, ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass amoon na ab beneen soxna tamit bu ko porté woon plainte. Lu ci am ba am daal mooy mbir mi mu ngi ci loxo yoon, te nag suñu justice réew am na doole goo xam ne xarañ nañ xarañ goo xam ne képp ku tooñ duñ la bàyyi noonu. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Di leen wax leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Lépp luy information rek fii la, fii lay xoyom xoyomee. Jërëjëf.